Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyoo tey ziyaara, di fàttaliku bis bii di le 10 août 1895, tey di 10 août 2020. 10 août 1895 ci la sëriñ bi jóge woon këram ga ca Mbàkke Bari ca Jolof. Guddi gi ko jiitu mu waaj waajtaayu tukki, yabal rakkam ju baax ja, loxol ndeyjooram ba, Cheikh Ibra Faati, ci borom Ndar, tàggoog njabootam ga, te soxna Faati Ja almuridatu saadixatu magoon ca njaboot ga. Mu fanaanee waxtaan ak ñoom, di leen dénk, di leen waar, di leen fàttali nattuy gaañu baax ñi ak seeni cër ak seeni may. Fanaanee mankale gaal ya ak der ya ak kayit ga ak daaja ak deri jullikaay ya, ba ñoom ñëpp ñoo xam ne kii ci waajtaayu tukki la ne. Bi mu julli jee fajar ba génn ci jàkka ji la maam Cerno Ibrahima Faati egsi. Ba mu ko bëggee leeral aw yoonam, mu ne ko: "Cerno, bu ma yàggal, ba ngay wax ak ceddo ya, ba ngay wax ak ceddo ya, xorondoom yee ca say tànk di dox sax maa ngi leen di gis, waxuma laa li nga doon wax ak ñoom. Moom kay li des mooy duggaat ci kër gi sax waruma, ndax daa araam ci man, nañ daal di dem rek." Daal di ko ne: "Dénk naa la gone yii nag, nañ leen jàngal te yar leen. Gone yooyu yii nag, gone yu tedd yu baax yii nga xam ne tey Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, kii moo tàmbali jumaa ji, kii moo ko eggale, mooy gone yooyu muy wax." Mu ñaanal leen, dénk leen Yàlla, boole leen ak seen baay Cerno. Daal di laaj fas yu wax Awnullaahi, teg tànkum ndeyjooram ba ca dëggal ba, yéeg di rëppatal fas wa di dem, ànd ak fajar gi muy leer, muy dem di taw, di wicc wiccal bu mujj muy taw taw bu dëgër ba mu àgg Jeewal, yendu fa, te dafa waroon a continuer ànd ak noon yi. Quartier gu mag a mag gu yor ngànnaay yu doy bari lool. Ñu ne ko: "Waroo fee yendu, dañuy dem." Mu ne leen: "Amaguma ndigalul sama borom." Foofee la fanaan te sañuñu koo bañ ci kiimtaan yum leen won ba ñu ragal ko. Mu fanaan fa ba bët set, ci la xëye nag dem Louga. Moo tax bu naan "Billaahi faaraxtu nasaara jeewali", loolu rek moo lay xamal ne gañe na leen, ndax mbooloo mu toll noonu yor seeni ngànnaay te moom yor lu dul daa ak xalima, waaye ñi muñ koo jege dañ koo dànd ne le di ko seetaan ba waxtu demam jot, mu ne leen bismillah. Te aw fasam nag moo man seeni fas niñ leen mën a ñoom. Mujj ñu ne ko: "May nu ñu mën a ànd ak yow, ndax sa fas wi li muy daw sunuy fas mënu koo daw, ndax da leen jiitu lu bari." Ci la demee Louga ca gaar ba, jël saxaar dem Ndar, am fa diir, jóge fa dem Ndakaaru, dem ca tukki ba. Lu ne ñu def ko ko, lu ne ñu won ko ko, mën luñ ko dara. Mosul ne bu leen ma def lii, mosul ne bu leen ma yóbbu fii, mosul ne jële leen ma fii. Mësta binni, mësta wonk, mësta tawat, mësta dara, dara mosu koo dal. Mu ne ci environnement boo xam ne miinu ko, jaww ju sedd guy di taw 9 weer, nekk ci wetu tefes, tefes rek ay yoone fa, godd yoo xam ne kenn xamul nu ñu toll, bokkut ak yi nekk Sénégal, yu rëy rëy lañ, ak fel yoo xam ne fel yu bare bare bare, ak i xorondoom, xeeti yu metti yuy lore yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax kuñ matt da cay bàyyi lu mel ne ab bant, comme ni yamb di def. Yooyu yëpp la dëkkaloon fam ne, waaye mosu koo tee jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla, di bàkk Yàlla, di sellal, di julli ci yonent bi, di ko liggéeyal, di boole wérd ak julleek jàng, tudd Yàlla, màggal Yàlla, wéetal Yàlla.
Te gisuñ ci moom lenn luñ koy yebe wala loo xam ne mën nañ ko koo nettalil lu dul jom ak ngor, ñeme wéetaay, ñeme xiif, ñeme mar, ñeme tumuranke. Ba am bis nag rek mu xëy taalif wala xat karam naa, waxin wu yaramtaloo ci biir: naajaytuka al yawma saa faqrin ilayka fakun lii mughniyan waftaxan lil yawma bibaana, naajaaka murtajiyan an laa tuqayyibahu wal takfihi yawma baasil xalqi misaana. Ba xasida ga àggee rek la ko yonente bi ne suñu borom nangul na la liggéey bépp, àgg na, lim la santoon def nga ko, lim la diggoon it dana ko def. Kon nag mën ngaa waaj, léegi ñu wax la ne la da ngay dellu Sénégal. Sëñ bi tàmbali defali bagaasam, defar gaal yi ak téere yi. Tubaab bi di ko ree ndax umpale ne moom dañoo defe ne kii moom xamul li muy def, te fekk mu am na ku ko déy ku leen déy. Ñu teg ci diir, télégramme bi ñëw ne koo kii bu ko fi gaal gi bàyyi, na ngeen ko jàppalee bagaasam, dugalal ko ko ci, dañoo bëgg mu dal dellu Sénégal. Ñu doore ñëw roñ la ko bagaas yi, ñoom ñi ko doon sonal, ba bagaas yi dugg, mu dal dugg ci gaal gi, egg si Sénégal le 2 novembre, muy tertu bu xumb. Ñi jàpp ne sëñ bi génn àddina ñëw nañ, ñi yàkkamti woon a gis sëñ bi ñëw nañ, ñi ko bëggoon a bëgg ba gëmi wuñ ko ñëw nañ. Moo tax ñii dañuy sar xolle, ñii di yuux, ñii di xaqataay, ñii daanu kiris. Kenn xamut foo ne, kenn xamut looy def. Maam Seex Anta njëkk a dugg, jox ko loxo, mu wooloo ko maam Seex Ibra Faal, mooy mu ñëw nuyoo, ñoom ñaar képp ko jox loxo. Ñu ànd di wàcce gaal yi. Sëñ bi ne bala maa wàcc, li ma liggéeyaloon yonent bi day wàcc. Ñu di ko wàcc, di ko wàcc, gaal yi bari lool, ba mujj tubaab bi yàkkamti sëñ bi wàcc, ñu mujj di leen dimbali ci wàcc bi. Am ne tëll, ñëpp gisandoo ko, yuuxu ya, sar xolle ya, xaacu ya, ñii di xallaañu, ñi daanu, ñi bégg bégg ba xamuñ fuñ ne. Mu nuyoo leen nuyoo bu tedd ba, kàddoom ga: assalaamu aleykum, dama tukki woon waaye ñibbisi naa. Lu ngeen gisati sama gannaaw nag, sëriñ bi la, loxo bu tuuti bii moo ko liggéey. Kon nag kooku kenn mënu koo fay, xanaa bor boo xam ne mënoo koo fay, loo am dawal ci rek. Dawal gi nag weesuwut sant tey góorgóorlu ci bëggam te di ko liggéeyal ba faaw. Yàlla na ko Yàlla fayal te def nu dëgg dëgg ay taalibeem. Kullu aamin wa antum bi xayr.